Li nga wax lu am solo la. Xam nga sëriñ moom defar rek ko indi woon. Defar gi nag ñi muy defar dafa nekk ay catégorie. Xam nga dafa defar liñ naan defar buur, defar baadoola, defar doomi soxna, defar caddo, defar ñëpp. Am na si ñoo xam ne si ngay gën a mën a xamee defaru sëriñ bi mooy fi leen sëriñ bi fekkoon ci ay melo ak fi leen sëriñ bi yóbbu. Fekkoon na fi ñoo xam ne fa kam jaahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara muti ala fil amri wa nahyi. Te loolu mooy mën a defar. Bari na ñoo xam ne bi ñu ñëw sëñ bi jàngunu, waaye jëmmi sëñ bi di leen tombal, di leen orienté ba bu ñuy jëfe seen diine di ko pratiquer, da ngay defee ne ñooy ki gën a jeexal téere yi, nga xam ne dootoo xàmmee ki jeexal téere yi ak ki jàngul ci melokaanu jëfe ndigal Yàlla yi, te mën a yar ak sëñ bi ak mën a jàngaleem rek ko waral. Fekk doomi soxna joo xam ne it day fees dell, bari may lool, am cërub Yàlla, waaye bu ñëwee lu muy wax. Sëñ Ahmadou Diop Paxa sultaanul arifin, ba mu ñëwagu sëñ bi maliku nu xaddatu doon, waaye gis nga bi mu ñëwee sëñ bi rek, ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya walastu ubaali bil baraya jamian ida gadibu wallahi in kunta radiya. Ñëw naa fi yow tey, yow xutbul waraa bi, fàddu nag sama njaboot, bàyyi samay dëkk, bàyyi sama lépp, ku dul yow fàtte naa ko.
Macha Allah.
Bi ma ñëwee fi yow nag, duutuma faaleeti benn mbindeef ci jaam ñi, bu fekkee ne mer nañ, billaahi yow boo ma gërëmee. Te kon boroom xam-xama ko wax, walastu ubaali bil baraaya jamian ida gadibu wala in kunta radiya. Te moom teewul bi li tax mu def loola, ba mu koy kañ, ba muy kañ sëñ Tuubaa dane boo ma doon laaj sëñ bi ku mu doon, dama naan la wa saaka jaarullah in kunta saila. Dama naan la kooku mooy kii dëkk ak Yàlla boroomam subhaanahu wa taala. Boo ma doon laaj kooka, wa saaka lazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu shaxsan fil amakini machia, mooy ki fekk diine dee mu dundal ko. Boo ma doon laaj kooku, wa saaka lazi qad jaa wala xal mughamidu, dama lay wax ne kooku mooy ki dikk fekk jëmmi xam-xam suux mu bënn ay yoli xam-xam yuy baawaan wet gu ne ñam defara ko waral, nam leen defare moo tax ñu mën a indi woowu melokaan. Defar ka defar boobu mu leen defar, wax naa léegi sëñ Mbàkke Buso wax na sëñ Tuubaa wal xawsu wal mixyaasu rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaimun. Te bu dee juddu ñoo bokk lépp, sëñ Buso bi ak soxna Jaara bokk lépp, waaye teewul dane sëñ Tuubaa mooy defarakot bi nga xam ne defar na suñ xol yi ba mu jag, defar suñ cër yi ba mu jag, yar nu ba nëtax te sell te mat. Sëñ Tuubaa nu defee la noonu. Sëñ Daaru Asan Njaay 100 rakk la daan nafila. Sëñ Tuubaa ne la ko góor di jiitoo ci Yàlla du doon lu muy jëf, waaye coobare suñ borom lay doon. Sëñ Daaru moom lu mu wax, zuril habib allazi yaqulu zairahu ila tariqi najaati wal karamati saakal bakkiyu lasir baari faddalahu ala kasirin man hazul maziyat. Demal siyaare ji ki nga xam ne yow mi ñëw di ko siyaare dalay wommat jëmale ci tedd nga yee gën a kawe. Daal na kooku mooy Serigne Touba. Te ba mu ñëwee ci Serigne Touba ko dana lillahi xat surtuhu laa xayruhu Arabi. Billahi Yàlla kese moo ma tax a ñëw ci Serigne Touba, aw ma jëleen yitte ju may ngërëmul Yàlla. Loo ma berndeele man sëñ Touba, man sëñ Darou Assane, loo ma mën a berndeele ci àdduna, ngërëmul Yàlla rek ma tax a jóg. Dem na ba am ko, jasaaka rabbuka fi daarayni hasan. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy ba mu ñëwee sëñ Touba lu mu wax, min ni salaamun ka yaaxuutin aw durari bal faaxa duron wa yaaxuuti kal xamar ila lasi saara abdallahi xaadimahu cheikhi malaasi xiyaasi man xadaa watari haza ziyaratuna yaa rawdatal xudaba yaa xudwatal ulama yaa malja ul basar. Waaye lan nga may gane xiraaye faw sunu ridwaanu wa takrima. Waaye ci biir way wa nag mu ne ko nafaxta diile ko dunyaahum wa axirat jaddata diina bi la sayfin wala zumar. Jariñ nga sa saw xeet wépp adduna ak alaxira, yaay ki yeesal diine te juróo ay gànnaay. Sëñ ma yeesin ummi jëng 100 rakk la dal naa fi la. Egg na ci di wax ne gis sëñ bi ma dàqal ak dégg kàddoo moo ma dàqal bànneexi adduna yépp, bu ñu dajale woon jigéen ñi xaalis yi jox ma ko, dégg sëñ bi wax ma ko dàqal.
Allahu akbar, xoolal boobu tolluwaay sëñ Cheikh na.
Waaw, la ru'yatu cheikh nga xam ko la ru'yatu cheikh fi dunya aw kalimatihi ashha min al ghidi bal indi wa amwali. Dajale alal yëpp jox ma, seet jigéen ñi adduna yëpp jox ma, la ma ko dàqal mooy jëmmi Jëmmi
gis ku tedd
gis ku tedd ki baa ma dégg kàddu ku tedd ki. Loolu kon dalay woon dayoo bi sëñ Tuubaa toll ci ñi mu doon defar, ni mu leen wane Yàlla, ndax wurul kenn boppam. Sëñ Mansour Diaw loolu la waxoon. Sëñ Mansour Diaw dafa waxoon ne it ne saakal xadiimu lasi man zaarahu li huda yahwi saadata wal bushra minallah. Képp ku dem di ko ziyaare ji ngir jëmmi Yàlla ak sàkku jub, da nga làmboo ngëneel, làmboo tedd nga. Kon loolu la leen tàggate woon ci melokaanu li sëñ Mouhamadou Lamine Diop daa nga doon wax ne li tax sëñ Tuubaa minhaj bi mu yoroon, minhaju riyaada bi mu yoroon, méthode bi mu doon yare nit ñi di leen defar, booy di leen xiifloo, di leen marloo, bari lu ñuy tudd Yàlla, muy sikkar ak jàng alxuraan, ak di leen beruloo ci jigéen ñi. Mu ne raw di leen beruloo, rawatina beru ci jigéen ñi. Nga xam ne mën a yaral googu ak mën a defar gi dem na ba wax ju bari sax da ko daan tere. Nga xam ne daana woo nit mu ñëw, mu ne ko ñaati baat nga fex bi nga xëyee ak léegi? Nga ne ko nit nuyu na ma, ana waa kër ga? Mu ne bëriwut waaye na gën a néew. Ngir xam ne bànneex ci wax ju bari ju amul njariñ lay songe. Sëñ bi aar leen ci dëddu àdduna la muy jariñ, tudd Yàlla, dikar lan lay jariñ, andi yoonu ki bëgg a jëm ci Yàlla. Moom mu tegoon yoonu yar nit ki, saalik bi ki soobu jëm ci boromam. Sëñ Tuubaa wax ne li war a jëkk ci aji ki sóobu mu di ko saxal ngir egg ci boromam mooy saxoo tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Mooy li gën, élément bi gën, aliment bi gën ci nit ki di ko mën a jëfandikoo, dund bi gën ci nit ki di ko jëfandikoo mu tudd Yàlla. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri si jalali malik wa xayru zaadi tuqaa wal faqr liman lahu xablu ba'd amr amma silaahu fa xul say fara bihi yakunu xaati an xabla tama. Kon sëñ Tuubaa moom defar gi mu doon defar yëmu ci di leen ko jàngal, waaye dafay egg ci sax di leen wax ne ku leen dul woon Yàlla na ngeen ko daw, da leen di réerloo. Wa man ala gayri illahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Waaye ki lay woon Yàlla, wa man ala illahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain.
Ndeysaan, am na solo.
Kon yoon woowu la sëñ Tuubaa jàngal nit ki, won ko fa muy jaar. Gis nga mànduk sëñ Tuubaa ak yar nit ak teg nit ci yoon, kenn mës a gis ku mel noonu ci aw melokaan. Maa ngi leen di dénk saa yu ko waxee ragal Yàlla. Maa ngi leen di dénk saa yu ko waxee topp sunna sa Rasulullah. Maa ngi leen di waaw. Déedéet. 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 Waaw, xam nga loolu xoolal tey dama ne la, xoolal dama ne la bu la gërëmee ba ñaanal la, da lay jox yóbbal boo yóbbaale. Gis nga sëñ jasaaka yaa xiilu Ibrahima, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, ci payam yu rëy yi ak mayam yu rëy yi ba làmboo suuri dan ba ko sëñ bay wax fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kay tan mooma za yàgg na ko na nga sax ci sellal ca la nekkoon. Kon na nga ca sax ak dëggal, ndax loolu day tax say may di gën a yokk.
Na nga ca sax Macha Allah.
La mu waxoon ci sëñ Daaru Asan Njaay, fala tazal fi tuqaa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaqi al isyaan wal fitan.
Ndeysaan.
Bul ca dañ mukk te la nga nekkoon ca loola. Keneen kum dénk loolu la leen di sëñ Adama Gueye ma jëkk a jébbuloo, haza wa ya Adama ya murid in kunta nuuru rabbina turidu. Seex ma Babu Gueye aleyka yaa ma bab bim ci sali awamid rahmani sin mata bi. Ku nekk sëñ Tuubaa da lay dénk loolee, di la wax xam-xam, di la wax sell, di la wax melokaanu jub, di la wax lenn lu mu mën a doon. Te moom mi la koy digal, lu mu la ca mën a soññ, lu mu rëy rëy, moom moo la ca jiitu, moo la ko dàq jëf. Looloo tax mu defar ay kàngam yoo xam ne kenn ku ci ne ci ñoom mën naa ate jamono, ca xam-xam ba, ca sàmm ga, ca ragal ga, ca jub ga, ca baax ga, ca yéwén ga. Loolu ku sëñ Tuubaa defar, ku nekk ci ñooñu mu leen defar, melokaan wi la leen yare. Ndax moom mit sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam da nga ko mënta mën a adressé bëgg dara lu dul Yàlla, bëgg dara lu dul Rasulullah.
Wallaahi.
Amul benn loo koy dàkkantal naan daan na bay feek moom moomoon matériel bee fee nag, déedéet, amul, amul jiba.
Moom de xanaa bi mu fi jógee bàyyiwu fi leen luñ naan alal la.
Déedéet, sëñ Tuubaa xam nga doowul denc alal.
Nga xanaa dolli ñuy xool.
Xam nga Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu dahab. Sëñ Tuubaa moom nee na li may denc mooy alquran, li may denc mooy xadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye du jëm. Benn naar nee na lu ma sa fanaan ci tëng yi mu séddale ko. Sëñ Tuubaa lu tege ci te du ko jël.
Xanaa sëñ Muntaxa moom la nuru ko.
Waaw, njabootam bi moom lañ doon sët ba mooy sëtay doon.
Sëñ Muntaxa Basiru.
Sëtay doon
ak sëñ Gànna.
Waaw.
Ma ne ko sëñ Muntaxa Basiru.
Waaw.
Ak sëriñ Galas Kaltoom.
Mooy njabootu sëñ Tuubaa gi rek.
Kaltoom Boy.
Sëñ Tuubaa njaboot gi rek. Ah, ñoom moom njaboot la ko Yàlla barkeel la rek. Lu ma sa tege ci tënk boo ne ko jëyi na ko tàllal ko lii mun a tegal foofu.
Tegal foofu.
Ku ñëw am yitte mën a xoolal foofu. Naar bi ne ida Wa rukbin ka atrafil azinati taatali bihi al faqran ardu ka samaau ya ummuuna nayla alxaaja xayra munaqasin ala siqatin in asbaxu bi finaihi ida maxtawat yowman xanaatiru kafi taqassamahu al-aafuuna yowma ihtiwaihi.
Ndeysaan, li mu wax nii ci sëriñ bi dafa.